Voilà, jërë ngeen jëf. Ñuy ñëwaat continuer rek programme bi nga xam ne du doy, puisque information du doy. Ku la gën a outillé en information moo la ëpp doole, puisque day xam fu muy toog, xelam dina dal, dina xam li muy def. Mais boo xamul looy def, da ngay gaaw a tiit.
Da ngay gaaw a tiit.
Te boo tiitee, amatoo force. Moo tax la peur, c'est une énergie mal utilisée. Peur baaxul, ragal baaxul. Toujours rek stay calme.
Àndal ak dal rek.
Àndal ak dal, bañ a daw, bañ a xuloog policier bi wala officier bi. Xam nga, mu xam ne yow say droit xam nga ko, te yow xam nga ni kii jàkkaarloog yow warul mën a violer say droits. Waaw, policier moom nag, policier nag fii nag, sa loxo bu mu ko laal.
Bu mu ko laal.
Voilà, te ci sa wàllu immigration, bul wax loo xamante ni du dëgg.
Muy exactly.
Loolu c'est très important, parce que loolu ci crime ci la bokk.
Non, buñ la laajee question, da ngay tontu question bi.
Kon tontu ko rek li nga xam ne li nga xam ci li muy dëgg daal, nga tontu ko.
Mu ngoog.
Voilà.
Mais bul jéem a fabriquer, parce que dalay dab après.
Très bien, mu ngoog.
Waaw, loolay wax ci ko. Donc nañu moytu daal.
Nañu moytu. Soo buggul wax, noppil. Ba nga xamante ne bii am nga ko.
Ku la protéger.
Ku la protéger, numéro boo xam war nga ko woo. Excuse me, am gonna call my emergency contact. Ñu bàyyi la nga woo ki nga war a waxal, mu moom mu connecté sa call ci ñeneen, ba mun la am assistance bi nga xamante ne bii moom nga yelloo.
Et puis ki la war a maanaam laaj ay laaj, li mu la war a jëkk a laaj: est-ce que yow nangu nga wax man?
Ah, tu as vu, duñu ñëw rek engagé lay wax.
Non, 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 parce que bu ñu jaaroon foofu sax, yow yaa leen di wax ne mënuma wax ak yow tant que sama avocat nekk fi.
Voilà.
Mais le fait que moom mu jalgati yoon boobu, yow yoon boobu tam ngay jël quoi. Mais ci yoon dafa war, li ma la war a jëkk a laaj mooy li tax ma bëgg a wax ak yow nangam nangam, est-ce que mën naa wax ak yow? Mais ne ko bëgguma wax.
Oui, puisque le gars là, vraiment, nit ñi ñoo ko bàyyi ci li mu nekk. Xam nga, nekk fii yow ay lu ñu rek executive order. Ay décret yoo xamante ne bi yow sa bopp, naka nga mën a taxaw ne léegi ku juddooti ci dëkk bi nekkatoo Amérique?
Américain.
Di jéem a loo xam 14e amendement boo xamante ni am na plus de 150 ans, loolu ba mu amee ci dëkk bi ba léegi.
Mu ngoog.
Lu mat lu ëpp 100 at. Yow nga ne da ngay xëy benn jour dindi ko.
Loolu caaxaan la.
Dana mënul nekk, mënul nekk. Gis nga yéene bu bon bi muy def nii, boo sàgganu ci kawam lay këppwaat. Waaw, parce que nit ki, voilà, nit ki moom yéene bu bon, boo moytul sa kaw lay këppwaat. Puisque fii Amérique la. Di ngay ñëw fekk ko fi, fi nga koy bàyyiwaat. Te yaa ngi dem, yaa ngi presque, yaa ngi plus de 70 ans, jóge 80 years, mënoo dimbali doomu aadama yi.
Doomu aadama yi.
Xam nga, ngir Yàlla quoi.
Et puis dëkk bi, immigrants yi ñoo ko tabax.
Mais kii wax na ko, am na benn Am na benn kii bu Malick ci la envoyé woon.
Moom ay waajuram ay immigrants la ñu woon.
Waa ji di ko laaj, benn raciste ne ko yow, journaliste bi noir bi ne ko: yéen bu fekkoon ne indien ngeen fi fekk, dañ leen bundu xasan, est-ce que da ngeen fi mën a nekk tey?
Waay.
Mu naan ñooñu dañ ñi ñu doxalee du noonu quoi. Dañu waay di ay lay quoi.
Non, waa ji moom dafay def tout à l'envers daal maanaam.
Lu ko neex lay def. Ñoom ñoo ko fal. Léegi dina yàq dëkk bi. Dina yàq dëkk bi. Parce que tarif yaa ngi di mu teg ay China, ay Canada, ay Mexico, xam nga. Marchandise yaa gën a cher fi mu nekk nii.
Waaw, mais Canada tamit ñoom reply nañu.
Économie Voilà.
Nee na ñoom it 25% la ñuy def, xaw ma yu demee noonu.
Waaw.
Ah, bon.
Léegi dafay handicapé seen industrie.
Mais bien sûr.
Voilà.
Donc ñoom ñu ngi xool nu ñuy supporter entrepreneur canadien yi. Comprendre nga, le fait que par exemple affaire bi demee nii, ñoom seen mbébét yëpp mooy nu ñuy maanaam jàppale seen i waa dëkk.
Mais bien sûr, puisque le
Entrepreneur yi fa nekk, compagnie yi fa nekk, ñoom la ñuy jàppale.
Ñoom mooy fës, ñoom ñooy développé réew.
Mu ngi noonu.
Si ñoom entrepreneur yi, boo leen jàppalee, ñi nga xam seen réew léegi dañ mën a produire, def créer une main d'œuvre boo xamante ni bi dañ mën a créer emploi, créer institut de transformation. Loolu mooy doxal réew.
Et puis le fait que mu ne da leen koy teg ñoom ñëpp, mais li wóor ba wóor rek mooy Canada mun na def ak ñeneen daal ku dul États-Unis.
Exactement.
Ok, Mexique tamit mën nañ dox ak keneen ku dul États-Unis. Et puis dafa am benn loi boo xam ne moo nekk ci diggante ñetti dëkk yi. Yow mun nga nekk un Mexicain, am na nu muy demee ba nga xam ne yow mën nga file taxe lu maanaam système américain quoi. Mexicain bi mën na ko, canadien bi mën na ko.
Tu as vu?
Bon, léegi moom mënu ñëw rek tey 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 rek mën a def dindi loolu yëpp quoi, mënta nekk.
Non, loolu kay mënul nekk. Loolu tax loolu moo indi peur bi ak panique bi yëpp. Parce que li mu xëy benn jour rek ne day rajaxe affaire yi. Loolu loo xam ne ay téeméeri at et quelque mu ngi exister. Loolu nag day doy waar.
Et puis ay boroomu kàngam, ok, yoo xam ne américain pire lañu. Ñoom nee nañu chemin bi muy, yoon bi muy jël nii, inflation rek lay créé ji quoi.
Non, baaxul. Baaxul.
Tu vois.
Et puis même politique internationale Amérique dafay am problème après. Parce que maa ngi wax keroog Condoleezza Rice wax na ko. Nee na leadership bu Amérique ci da koy yàq après.
Mais bien sûr.
Waaw, te loolu ci politique internationale.
Te moom
Politique étrangère, waaw.
Te moom républicain.
Exactement.
Waaw.
Républicain ba pare servir na ci administration Bush.
Moo ngoog.
Administration ak Bush bu mag. Papaay Bush.
Papa ak doom yëpp quoi.
Voilà, te mu ngi fii ba léegi di suivre affaire yi. Xam nga, ñooñu lu ñu la wax, boo leen déggee da ngay xam ne ñii ñoo gën a xam kii, parce que waa ji xamul politique.
Non, waa ji businessman la, xaalis rek moom. Pour moom affaire bi yëpp daal xaalis la, xaalis, xaalis, xaalis.
Waaw, et puis sax c'est que li boo gisee mu acharné wu ci affaire bi, lii la campagne quoi, lii rek la mën a def.
Exactly. Mënul campagne li ba pare def leneen.
Ñëw def leneen.
Waaw, donc looloo tax muy jël maanaam yoon bi daal.
C'est ça.
Mais dina dafa di loo xam ne moom du yomb daal.
Bon, en tout cas daal, temps yëpp nit ñi moom ñu ngi acharné wu ñëw au niveau de l'association des Sénégalais d'Amérique. Di leen fàttali nag association mu ngi ubbi ba léegi. Ni mu daan ubbee lay ubbee.
Ubbee ba léegi.
Ñu ubbi 10 heures ci suba ba 19 heures. Te service yi fa doon am moo fay am toujours.
Mu ngoog.
Ablaye Thiam ma nga fa, sëñ Matar Mbacke aussi ma nga fa. Ñoom ñëpp ñëpp daan def, ñi fa daan def aussi seen i di fa adressé seen i courrier. Mën nañ ko continuer.
Waaw.
Dara changé wul. Coow li bari na, xam nga AS ji jóg nañ Harlem, AS ñëw nañ, mën nañ ko continuer. Dara changé wul. Coow li bari na, xam nga AS ji jóg nañ Harlem, AS ñëw nañu.
Buntu.
Allo.
Bu dul maanaam yoon bi nga xam ne moom la bëgg a dugal nit ñi.
Allo.
Sa su créé benn ab Yoon bi nga xam ne moom la bëgg a dugal nit ñi.
Allo.
Sa su créé benn ab Yoon bi nga xam ne moom la bëgg a dugal nit ñi.
Allo.
Sa su créé benn ab Yoon bi nga xam ne moom la bëgg a dugal nit ñi.
Allo.
Sa su créé benn affaire rek.
Di nuyu sa xarit, sa collaborateur, monsieur Ba.
Delloo ziar waay.
Di am mbégte di leen fekk si waat si waxtaan bi, di profité di nuyu toute la communauté sénégalaise.
Ñu ngi lay fay.
Suñu kilifa diine, kilifa aada yi. Di nuyu suñu compatriotes yi et les représentants de l'État. Dëgg Yàlla, di nuyu suñu sapoo yi, waa jàmbaaru ASA. Les membres du bureau de l'association, les membres du comité directeur, ak képp koo xam ne daal yaa ngi safoo association bi. Seen waxtaan bi am na solo trop. Man même maa ngi ko doon teewlu sànq su ba tey.
Dëgg la.
Xëy na comme li nga doon wax rek moo ci nekk. Yaakaar naa ki nga xam ne sax moo gën a tax ma dugg mooy waa ji nga xam ne dafa def intervention sànq, doon jéem a jox conseil benn mbokk boo xam ne dafa yor vélo. Ndax te ku nekk xam ne ni muy dawee c'est pas normal si yoon bi. Moo gën a prompt sax pour mu dugg ka saaga ndey mu ka saaga.
Dëgg dëgg.
Di ko masaw bu baax, ne ko loolu defe naa ne ñun ñëpp si lañ dëkk. Defe naa ne ancien yi lu nekk dañ nañ ko, lu nekk dégg nañ ko.
Tam.
Waaye di ko wax ne na gën a muñ, na gën a muñ rek te gën a bës.
Dëgg la.
Di wax ne tant que yaa ngi informé nit, di ko informé d'une manière juste, correcte, loo xam ne lu koy jëriñ la, bul bañ mukk ku la ci saag, parce que jaamu Yàlla rawul lool. Te ëllëg lay comprendre. Donc di la saaga, ëllëg lay comprendre bu baax.
Dëgg la.
Di wax ne aussi yaakaar naa ne il faut leen nekk ci di wax ay AS yi nga xam ne mi ngi am, Defu leen ko pour tiital kenn, da ngeen koy def au contraire pour gën a bàyyi, ñu gën a bàyyi xel ci li nga xam ne ñu ngi am.
Dëgg la.
Parce que tamit loo xam ne lu lëmbee réew mi la.
Wallaay dëgg la.
Comme que daal lëmbee réew mi. Ku nekk da ci wax asuma laa ñun ñi nga xam ne ñun ñoo yore médium de communication yi. Ba nekk loo xam ne aussi daf ñu dal dans la communauté.
Dëgg la.
Am na ay Sénégalais yoo xam ne instant bi nekk nañ dans les mains de ICE. Il faut ñu parce que dans le il faut ñu reconnaître ko. Te ñoo xam ne ñi ko waral lu ci bari mooy manque d'information bu ñu war a am moo leen ko waral.
Dëgg la.
Te là tey dañuy citer ay tur comme ça nit ñi mën a jàngee si loolu. Xam nga ne le vendredi passé, defe naa ne nekk ngeen ko sànq, école bi nga xam ne moo nekk fii di East Manhattan, donc leen fenn. Mu nekk 120, invité nañ ñu pour ñu fa demee waxtaan nañu ak plus de 100 étudiants yi fa nekk.
Ay.
La plupart ay immigré lañ ñoo xam ne ay haïtien créole la ñuy làkk, ay arabe, yéménite ak ñoom seen, ay espagnol, ay africain, te bu ma nee africain du sénégalais kese.
Effectivement.
Nga xam ne ay fulani kese la ñuy làkk, dégguñu beneen làkk. Ku ci nekk am ay interprète, ñu toog ñuy def comme ni ñu ko daan defee ci association bi, ba know your right, comme ni ñu koy defee dans les réseaux sociaux. Parce que il faut ñu informer Sénégalais yi. Xam nga lu ko waral? Malgré information boo nga xam ne ñu ngi koy joxe, di ko continuer di ko joxe suñuy compatriotes yi, surtout ñi nga xam ne dañoo traversé frontière bi, ñu ngi naviguer toujours si ay erreur. Je vous donne un exemple. Altine démb la woon. Il y a une semaine, ci benn mbokk ñu tuddee ko Serigne léegi, wax dëgg Yàlla, mu dem am problème ak benn avocat wam. Xëy na moom jàppoon nañ ne war nañ ko représenté, Yàlla def mu raté rendez-vous ak li nga xam ne moo nekkoon juge bi. Mu amoon déportation. Ñu order ko remove depuis avril 2024. Loolu yàgg na, daaw la. Mu ñëw si association bi, ñaar ba ñett ñi nga xam ne ñooy ay avocat yi nga xam ne ñun am nañ kóolute si ñoom. Ñoo waxtaan te ñoom pour ñu seet, parce que dafa ñëw pour ut ndimbal. Ndimbal boo xam ne nag, comme li ma lay wax rek, association moom balaa ngeen fay ñëw rek fekk nekk ngeen ci ay problème.
Ah, c'est ça, au dernier moment.
Yëpp.
À la dernière minute ngeen di ñëw. Te yàgg nañ leen ko wax, même fekkee sax dégg ngeen dara fenn wala balaa ngeen di def dara, ñëw leen sax ngeen demandé benn opinion balaa ngeen koy def. Xëy na lu mu dee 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 am na xel boo xam ne mën nañ leen ko si xel.
Dëgg la.
Kooku tey dem ñu waxtaan ak ay ñoo xam ne tey dañ doon ut ay ndimbal pour mën ko jàppale. Man ma waxtaan ci ñaar ba ñetti avocat bu am ci ay information par rapport ak li nga xam ne moo nekk case am bi. D'accord. Yàlla def ñi nga xam ne waxtaan naa si ak ñoom, ñu ne ñu fekkee da nga bëgg honest answer, honest answer, mu ne ko kii ne leen ko mu lay loo fekkee day liggéey, mu liggéey ci dëkk bi, bu paree mu dem yoon. But there is nothing li ci nit mën a def. Képp ku la wax ne mën na cee def, bëgg na laa yàq, bëgg na laa nax, bëgg naa lekk sa xaalis. Ma ñëw ma xëcc ko, am ak moom en toute franchise, ne ko lii conseil de frère bi boo xam ne soit si legal expert la jógee, léegi lii moo ci am. Fekkee tey da ngay dem jéem a def demande, que ça soit nga dem ba def appel, noo ko mën a tuddee, parce que motion yu bari nañ te ute, noo ko mën a tuddee, naa ma ne ko nee nañ boo ko ci defee da ngay sonal sa bopp. Te d'ailleurs lii moo nekkoon loo xam ne lu ma ko waxoon la.
Tu as vu.
Mu d'accord ci loolu. Waaye Yàlla li muy def, mu continuer, comme que boo désespéré da ngay continuer toujours di ut ay information. Yàlla def mu dem ci centre bi nga xam ne fa la nekk. Yeggee bébé tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk waa centre bi ñuy jàppale foofu xale yi. Centre bi jaay ko.
Yeah.
C'est pas possible.
Mu ne ma, bon, ma waxee moom téléphone démb si suba. Bu ma njëkk wax dama ne président centre bi ñoom ñoo ma tayal. Ma ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ma dama dem bu may wut ndimbal ba tey, comme ne ma ko waxee, comme que dama noonu, comme que ñoom ñu ngi foofu, gis naa ne ñu ngi jàppale nit ñi. Ma ne xaaral ma dem seet ba xam ñu jàppale ma. Bi ma leen jamee, ñu jot sama kii, ñu dugal ko si computer bi. Buñ ko dugalee si computer bi, ñu bindal ma benn adresse na ma naa dem foofu, fii rek laa mën a amee ndimbal. Leen jamee, ñu jot sama kii, ñu dugal ko si computer bi. Buñ ko dugalee si computer bi, ñu bindal ma benn adresse na ma naa dem foofu, fii rek laa mën a amee ndimbal.
Yeah. Xoolal ma loolu rek.
Moom moo jëlal boppam, solal dàll boppam, nee na 7 heures fekk na ko buntu Federal Plaza am réparé.
Noonu la yéegee directement ba adresse bi nga xam ne moom lañ ko bindee si kayit, moom la joxe. Nekk moom daa dem directement dans la gueule du loup. Maanaam dafa dem directement, moom moo jébbal boppam. Mu jóg fa yéeg ba ci fi nga xam ne moo nekk 94, mu dem joxe ay kayitam. Bu mu joxe ay kayitam, ñu toogloo ko. Nee na ma toogloo nañ ko 2 waxtu. Mu ne the next thing you know mooy ma ñëw, ay nit, ay ICE agent ñëwoon ma takk ma. Dama yow waroo def si dëkk bi. Noonu lañ ko jëlee yóbbu Orange County. Du Goshen. Moo tax ñu leen wax, képp koo xam ne nekk nga si dëkk bi, Yàlla def ñi nga xam ne def nañ ci 2 ans maintenant, képp ku ci am removal proceedings, ngir Yàlla duñ la binduloo quoi que ce soit ngay taxawaalu wàllu immigration. Là, c'est un conseil que je donne.
Très bien, oui.
Képp ku ci nekk si removal proceedings, ak li ma lay wax ni di removal proceedings uniquement pour xale yi jaar si yoon bi. Mag ñi fi nekk tamit 15 ans, 20 ans, 25 ans si gannaaw, nekk si removal proceedings, ngir Yàlla moytu li nga xam ne moo nekk wàllu immigration. Moytu li nga xam ne mooy accrochage ak bépp ku ma xam ne la loi. Ça, c'est un conseil.
Très bien.
Ñi nga xam ne nekk nañ fi overstay seen visa. Faites attention. ICE raid buñ ci tombé, mun naa mën a ko kuñ ci bëpp ngelaw li da lay yóbbaale. Nañ def pas attention par rapport ak loolu. Waxuñu ko pour jiital kenn.
Moytu.
Dañ koy pour nit ñi redoubler de vigilance. Parce que li ko waral mooy dañoo dem gis ay ñoo xam ne tey jaaruñu si yoon bi, te tey ICE mu ngi leen téye. Ñu nekk ay Sénégalais te buñ fi dugg si visa lañ fi dugg.
Tu as vu?
Ku fi overstay sa visa, defal nànk, teyal, xamal fan ngay teg sa tànk.
Affaire dafa changé. Dafa changé.
Le jeudi si guddi lañu suñu benn xale boo xam ne amoon problème kenn, mu ñëw si association bi ànd ak ki nga xam ne moo nekk papa mu ndaw, ñu seet naka lañ koy jàppalee si problème am boobu. Mu woote ay 4 heures du matin. Parce que information yi ñuy joxe ay know your right. Naa mën a ko ñu fëgg seen kër. Xamul ndax moom lañ leen seet wala keneen lañ leen seet, parce que ñu fa nekk si ay immigré bari nañ. Ñu yëndoo ñeenti agent police ay ñoo fa taxaw, ñu fëgg pendant 10 minutes. Kenn ubbiwul si kër gi ay 4 heures du matin.
Très bien.
Ay réalité yu fi am la. Donc loolu mu nekk ngeen. Ñaareel ko ngeen gis ki nga xam ne moo nekk le cas Demba Fall. Ku ci nekk aussi xam na ci process bi nga xam ne moom lañ ko jàppee. Képp kuñ fi takkal lam, demal jéem a xool. Mu gën a gaaw. Parce que ñooñu aussi dañoo nekk ci li nga xam ne moo nekk ci zéro ICE. Képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, nga file, nga am travel document for now, dama lay conseiller ak situation bi lu mu mel nii, boo xalaatoon voyager, jéem a la toogaaleegum, xaar ba situation bi leer. Li ko waral mooy gis nañ ñu voyager ak travel document, dëpp si ñu ñëw AFT leen. Y a moins de 4 jours, on a un exemple comme ça. Fii ci aéroport. Donc lii dañuy parler en connaissance de cause parce que on est sur le terrain. Ñu ñoo ci nekk. Mais de grâce, li nga xam ne man gis naa ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay autorités yi nga xam ne moo nekk gars yi nga xam ne ñoo jàppale ñu ak génnee. Ñu am ci ay nit di jokkoo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, ñu ñuy wax wala di ñuy xamal, li ñuy mën a digle mbokk yi mooy ñoom li ñuy xamloo ne ñu nañ ko moytu. Mooy lan? Mooy surtout ñi nga xam ne dañoo nekk in removal orders. Faites très attention. Mooy dugg lenn loo xam ne li ñuy indi ñu ñuy ciblé la. Nit nekk na fi si dëkk bi ay ati ati at, nekk si situation boo xam ne ku nekk xam ne ne nekkul loolu, mais Yàlla nga ko suturaal. Nañ continuer loolu nag. Lañ doon def ay ati at ba Yàlla di ñuy suturaal, nañ continuer si loolu. Waaye aussi di wax ne communauté bi nañ waxtaanaa suñu biir, coxorte bu ci nekk, dem dem bay boole sa mbokk sénégalais.
Loolu
xam ne mu leer na la, xam nga ne kii dafa nekk ci removal order, nga dem nga jëpp ki nga xam ne moo nekk waa immigration, jox leen ay information.
Ça, c'est grave.
Parce que bëggatoo gis ni kooku noonu ci dëkk bi. Parce que soxoree nga ko. Parce que am na loo xam ne def na la ko, wala am na loo xam ne bañal nga ko ko. Nañ tàppe war a xool dellu si waat Yàlla.
Billaahi.
Nga xam ne loolu defoo ko pour moom.
Si sa yow nañ ñu moytu maral bu nekk si suñu xol yi, nañ ko moytu. Te Alquran bi, Suuratu Baqara, naan fi quluubihim maradun fa zaadahum Allahu maradan. Nañ moytu loolu.
Wallaay dëgg la.
Bon ak soxorte, pourquoi? Parce que damaa am ak yow problème, nañ ko éviter. Ñi nga xam ne dañuy nekk ay porteurs de voix, ni mu ko waxee woon, nañ continuer di wax. Imaam yi dañuy prêcher ci mosquée yi, ajjuma yi nit ñi dañuy wax, daayira yi, kuréel yi, nit ñi nañuy wax. Know your right. Forum yi nit ñi di def, séminaire yi nit ñi di def, information yi nit ñi di partager ci groupe WhatsApp yi, képp ku ko def ñu la ci xas wala ñu la ci xalab, continuer ngay def.
Ay.
Te tant que yaa ngi wax, nit ñaa ngi ci jëriñu. Fekkee information bi nekkul information bi divisé, information bi jàll la boo xam ne luy jëriñ ji nit ñi la.
C'est ça.
Waaye bu ñëwee ci wàllu immigration aussi, booy informé, fekk ne da ngay informé aussi, maîtriser nga ko. Nit ñaa ngi partagé benn post bi jaar temps yëpp, defe naa ne ñambaas ngeen ko fi sànq.
Waaw, femme bi.
Bu touché la femme ivoirienne là. C'est-à-dire c'est archi faux. Am na yenn yoo xam ne quand tu es dans le domaine, tu sens nettement que ne lii c'est pas vrai.
Fake news la quoi.
Nañ di bàyyi di partager ay fake news ci communauté bi. C'est-à-dire man je préfère tey boo leen déggee benn affaire wala ñuy gis nit ñi di partager, surtout ay influenceurs yoo xam ne xamuñu dara, ñoom ñooy partager ay mbir. Ngir Yàlla, saytu leen li ngeen di partager balaa nit ñi di gën a tiit. Partager leen loo xam ne moom mooy ware valeur ajoutée bi nga xam ne immigré yi ñu ngi koy dugal ci dëkk bi. Comme ça ñi nga xam ne ñooy supporter Trump wala administration Trump xam importance bi nga xam ne immigré yi am nañ ko, moo jar a partager. Partager leen immigré yi nga xam ne tey ay créateurs d'emploi lañ ci dëkk bi. Partager leen immigré yi nga xam ne tey ñoom ñooy sauver ay vies ici aux États-Unis pour nit ñi nekkee ci ay problème loo xam ne l'Américain lambda du ko def. Partager leen ay information yoo xam ne immigré yi taxawaay bi nga xam ne taxawaay bu rafet bi ñu am ci dëkk bi. Mais page bu ñu jàppee ci policier jàpp ab Sénégal la ñu takk ko, ñu koy partager ci réseaux sociaux yi, ay médias di ko jël au Sénégal. Loolu ça ne nous honore pas, honoré wul communauté bi, honoré wul les compatriotes. Pourquoi pas nga dem gis benn immigré bu jógee barki dem traversé frontière bi ñëw ubbi business am, partager ça. Parce que loolu mooy positivité. Partager ces informations, ñu xam ne immigré yi ci côté bi bon sens bi la ñuy doxee, valeur ajoutée bi ñuy indi si dëkk bi. Mais fu tubaab bi jëlee wala fépp foo xam ne ay influenceurs dëkk bi lañ, ñu jël ay immigré yu ñuy takk wala immigré yoo xam ne ñu ngi am accrochage ak police, ñu koy jël di ko partager ci réseaux sociaux yi, honoré wuñu, defaral suñu taxawaay ci dëkk bi.
C'est ça, président, vraiment.
Ñu jël mat li nga xam ne moom moo nekk communication yi, dañuy tromper communauté yi.
Gaa yi ngi woote léegi aussi. Oh, what happened?
Bu ñu jógee ci loolu, su ñu ñëwee ci wàllu surtout ñi nga xam ne ñooy déjà gis ñu woy ak ay green card.
Ah.
Léegi woo ma téléphone, ñu ne ma ñun de ñun ñoo voyage, waaye dégg naa green card boo voyage boo ñëwee dañ koy nangu aéroport. Ay wax yàqu la. Ku ci nekk permanent resident, waxuma la sax permanent resident, conditional resident, mu leer la ci lu leer naa ñi nga ko amee. Soo bëggee voyage dama voyage. Képp koo xam ne nekk nga te traversé frontière bi, nekk ci dëkk bi, am a case bu pending, nekk in process ak immigration, nga am sa valid work permit ak social security, ID, génn dem liggéey, bu la kenn tiital na la toogal, génn leen dem liggéey, ngeen bañ a dugg ci ay problème.
Lii waaw am na ci lu ma dal nii.
Voilà, président, ñu ngi am Malick Sylla. Malick dugg si na ci rejoindre studio bi. Vraiment mu doon un plaisir, ah, ñu am Malick fii tey.
May tey sa président, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi. Vraiment c'est super lu nga teg fii tey de c'était nit ñi soxla nañ ko.
Effectivement, léegi xaaral ñu jël tuuti réaction ñu.
Jël Ok.
Allo? Allo?
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, waa Dramé.
Kooku?
Kooku Sëñ Saliou la.
Eh, sëñ Saliou, ñu ngi lay ziar. Dramé dafa mel ni Dramé daa mel ni dafa coupé, mu ngi ñëwaat quoi.
Waaw, maanaam fi mu toll.
Waaw.
Oui.
Loolu moo jar a wax.
C'est ça.
Gis nga dem ak dikk ak lépp ci loxoy suñu borom la ne.
Wallaay dëgg la.
Waaye moom ñu bind bu dee ku dégg lu la neexu rek.
Bàyyi def lu baax. Kon doomu aadama yi moo tax ñëpp Yàlla rek na tax ngay def. Waaye baat boobu mu wax dafa siiw trop ak sama sëriñ boobu génn di ko saaga di ko def, loolu lépp lu dara. Yow li nga def li ci leex moo tax.
Wallaay dëgg la si.
Dafa wër dëkk bi moo tax rek ma dugg.
Très bien, Saliou.
Bu kenn bàyyi lu baax ndax doomu aadama bi ngay waxal xamoo fan la toll ci fa muy waxe. Am na doomu aadama fa mu toll foofa rek fa lay waxe.
Wallaay dëgg la.
Wax loo xam sax nekkul ci moom. Kii def lu baax te Yàlla rek tax, defal lu baax, Yàlla rek lay fay.
Dëgg la.
Bu dee doomu aadama yi donc ngay séntu seen i kii, seen jëm ak seen waaw góor ak seen nangam. Di nga génn ci lu baax te génn ci lu baax boo ko defee rek génn nga sàcc.
Mu jërëjëf sëñ Saliou.
Solo ngi di jërëjëf.
Wallaay dëgg la.
Man de boo ma doon dagg ay saaga ak sànni nekk mën na maa moytu. Waaye bu doon baax ngay def lu baax.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Saliou. Allo.
Macha Allah.
Maaleykum salaam.
Waaw, maa leen di ziar, grand Malick Sène, maa leen di ziar leen jox.
Ñu koy delloo.
Delloo ziar bu baax.
Yee di nuyu Dramé lu bëri ci leeral yi muy indi. Man dafa am rek seen góor laal ci ñaari poñ. Bon, maa ngi dégg ñuy wax, wax dëgg gisuma vidéo bi, mais ñu ngi ma koy expliqué sànq.
Effectivement.
May jàppee rajo bi rek, Dramé di ko faram-fàccee, mooy le cas de l'Ivoirien. Man lenn rek laa ci wax ci loi bi. Dëkk bi nit amul droit yore ñaari nationalité en même temps di ko tukkee. Ñaari passeport yu différent. Mën nga am double nationalité, mais di tukkee ak ñaari passeport, buñ ko gisee mën na laa dugal ci guuta.
Waaw, yéen wul maanaa de way.
Très bien. Donc boo amee double nationalité, benn bi da nga koy làq. Bi ngay utiliser nga yore ko, mais boo bëggee yore ñaar yëpp di ko voyage, gars yi buñ ko gisee mën nañ la ci indil ay jafe-jafe. Léegi nag li ci ginnaaw, comme Dramé ñëw na weddi na ko. Wax dëgg fa neex Yàlla, nit ñi tamit dañuy def nànk. Beneen bi mooy pour gën a rek appuyer Dramé ci lu muy wax. Mais seen Malick.
Waaw.
Oui.
Naka laa mën a xottee frontière bi illégalement? Ñun ñëpp xam nañ loolu crime la.
Wallaay.
Ñun ñëpp, ñu bëgg ko ñu bañ, xam nañ loolu crime la bu ñu xamee dëkk bi nu mu tëddee. Néanmoins tijjil nañ ñu benn window, ñu ne ñu boo leen ci defee di nga am social sécurité, di nga am ID, di nga am work permit. Man mi nekk ci situation boobu, donte def naa fi 2 at, ane keneen kan laa mën a gindi ci loi dëkk bi koo xamante ni maa kooku ñoo bokk situation, leen rek laa ko ëppalee, gën ko dégg anglais, jiitu ko fi 2 at.
Waaw.
Dëgg Yàlla. Yeah.
Parce que ñii réer ñëpp ñooñu ñoo leen réeral.
Ak ay dëgg.
Trop sax yàgg na fi.
Ñii réer ñëpp ñooñu ñoo leen réeral. Te beneen bi mooy suñu frères yi, suñu sœurs yi, da nga fi ne yéen a ngi débat, kenn ci ñoom du woote.
Waaw, mu ngoog.
Mais ci TikTok ba dañuy def seen bouclier. Nit ko buy wax toj-toj, boo ko fay interpellé sax, bouclier day jóg. Kooko am xam-xam. Kooko mën lépp. Kooku mën te kooku leen rek la leen ëppale ñaar, da leen gën a dégg anglais, jiitu leen ci dëkk bi point ci 2 at.
Ay.
Ñi réer ñëpp ñooñu ñoo leen réeral.
Dëgg la de.
Beneen bi ma daanalee foofu. Maa ngi gis nag ñu bëri ñu ngi ci xëccoo, muy góor di jigéen. Yaa ngi seet ku fi yàgg, muy góor di jigéen, nga seet da nga koy marié pour mën a légal. Dramé, s'il vous plaît, dimbali ñu nga leeral lañu ci dëkk bi mënoo fee am ñaari kaax. Faaw ngeen faram fàcce loolu ñu ko ku ci nekk. Man sama classe gi, ah, am na benn jongoma bu may wër, kii am na kayit, waxin la nag, kii am na kayit, xaaral ma ñëw marié ko, ma am fu ma laq, amaana mën naa ci am kayit. Alors que yow yaa ngi jaar ci frontière bi.
Wallaay.
Dëkk bi nu mu tëddee ba fii nii tey mënoo ci am kayitu suukar.
Lu jar
Am na ñoo xam ñu ci profité di leen dóor.
Lu jar a leeral way.
Man ma bàyyi leen seen soxla sëñ Sène.
Waaw, jërëjëf Ndiaye.
Merci.
Aha.
Ma tontu foofu ah.
Aha.
Il faut ma indi leeral. Encore une fois, dégg naa intervention fi jaar. Nañ di xaw a teey. Boo nekkee ay US citizen, nga nekk un dual citizen, mën nga voyager ak ñaari passeport.
Ok.
C'est-à-dire loolu dama bëgg mu leer ci bopp nit ñi. Dafa man dama leen jox sama exemple bopp. Période Covid bi. Ñëw naa ba aéroport. Ma ñëw Sénégal génne woon seen loi boobu nga xam ne seen Covid vaccine bi da nga ko war a am ci 48 heures. 72 heures boo xam ne tey. Yow fekkee vol bi dimanche la.
Waaw.
Man nga dem.
Vendredi nga am sa COVID test, nga téye ko. Ba dimanche nga dem voyage ak moom mu valide. Sénégal bu ñu génnee seen kii boobu noonu, circulaire boobu noonu, keroog képp ku yor passeport boo xam ne du passeport CEDEAO, boo ñëwee aéroport dañ laa taxawloo. Volu Delta bu livré noonu keroog bu empty noonu, mosuma ko gis.
C'est pas possible.
Man bi may ñëwee, ndaw si nga xam ne moom moo nekk di enregistré bagage. Moo ma demandé ndax man dual citizen la, ma ne ko yes. Mu ne ma: "Est-ce que am nga sa passeport Sénégal fii?" Sama passeport Sénégal laa voyagé, moom la ma enregistré, ma dem. Loi permettre na ko, amul fenn fu ñu interdire que boo nekkee a US citizen, you can be a dual citizen, nga travel, nga voyage ak ñaari passeport. Xam nga lan la loi wax? Les citoyens américains, they must use their passport, US passport, soit to enter wala to leave the US. Gis nga, boo nekk a dual citizen in the US, you can use different passports, parce que nit ñi dañuy use different passports US. Gis nga, boo nekk a dual citizen in the US, you can use different passports, parce que nit ñi dañuy use different passports for different. Fekkee da ngay voyage ci other country, you can use another passport. Nañ make sure que ne yow booy dugg si waat ci Amérique, am nga sa passeport américain. Moo tax ma ne leen histoire boobu noonu am na leneen loo xam ne I don't believe it, I think it's fraud. Am na leneen loo xam ne luñ ci waxul la.
Ok.
Parce que képp ku jàng droit d'immigration, am na yenn yoo xam ne bu ñu la ko waxee, moo tax ma ne la balaa ñuy partager ay fake news ci communauté bi, il faut ñu koy xoolaat.
C'est ça, mu leer ba pare quoi.
Boo nekkee ay US citizen with another citizen, nga nekk a dual citizen, voyager ak ñaari passeport, kenn interdire ko. Loolu di benn. Ñaareel ba, genn je pense que ne laal na ko léegi. Nit ñu bari dañ leen posé ci question mariage ci ñi nga xam ne ñoo jaar traversé frontière bi. Leeraloon nañ ko au départ, yàgg na ci mbir mi di door a am. Ñu bari dem nañ takki jabar. Ma ne la takki jabar kenn interdire ko kenn, ndax fekk ne bi nga koy tekki nekkul for immigration reason. Parce que sinon fraud lañ koy jàppee. D'accord?
Yeah.
That's number one. Number two, fekkee da ngaa takk nag out of pure love ci ki nga xam ne mooy yow, seetoon ndax am nga këyit wala seetoon ndax këyit bi ci bëgg wala nangam.
Oui.
Loolu moom lañ tuddee bona fide marriage en droit d'immigration. Kooku tey fekkee yow mu traversé frontière bi, da nga dugg si, te yow da nga nekk ci removal proceeding, waaye kooku mënul cee am kii lenn de. Xëy na peut-être mën na la ko garantir, parce que gis naa ko ci tribunal, gisaat ko boo xam ne tey dafa ñëw ñuy argue ci asylum case. Ne kii kat avocat bi bi muy argue wala représentant légal am bi bi muy argue, mooy li muy wax mooy kii xëy na peut-être nangul leen ko lii, mais bàyyi na ko ci dëkk bi parce que dafa am li ñu tuddee ay US citizen wife wala husband. Loolu de mën na la ko garantir. Mën ngaa dem nag, am na ñoo xam ne dañuy takk seen i jabar. Kon loolu kay na peut-être c'est un conseil boo xam ne nit ñi su leen neexee ñu jël ko comme ñu bañ ko jël. Gis naa ko ñëw koo xam ne ci seen waa Europe de l'Est yi la, mu ñëw ci asylum application bi nga xam ne ci la rencontré ak juge bi, ñu ñëw ñu file motion to terminate the proceedings, demandé li nga xam ne moo nekk voluntary departure, parce que xam nga lan lay wër. Dafa am rentale. Mooy kooku mën naa génn dëkk bi ñibbi te amul dara loo xam ne luñ koy toppee comme violation droit immigration si dëkk bi. Maanaam da ngay génn, mais boo génn da ngay set wecc, comme soo xam ne yow mën ngaa génn nga dem toog sa dëkk un mois, nga demande visa pour dugg si. Mais comme bu setee wecc, mu am koo xam ne jabaram la wala.
Allo, oui, xaaral tuuti, xaaral président daaneel.
Mën na koo fayal la. Ñu tuddee au moins benn pétition boo xam ne consular processing lay def. Bi maanaam day utee ji visa ci fi nga xam ne moo nekk ambassade wala seen consulat nekk des États-Unis, à l'extérieur des États-Unis, ci pays bi nga xam ne fa la dëkk.
Très bien, ouais.
Am nga possibilité. May daanal ci ñaareel point bi dafa solo. Am nga possibilité nag, Yàlla dafa def am na ñoo xam ne bi ñuy obligé dañ leen parole ci dëkk bi. Donc la notion de inadmissibility en droit d'immigration nekkul loo xam ne li apply na si ñoom. Xëy na peut-être à some point fekkee DHS, avocat DHS bi mooy le Department of Homeland Security, seen avocat bi leen représenté, ñun ñu communément appelé ay avocat wu gouvernement bi. Mën na la ñëw ci yeneen ground pour jéem la xool ay ground of deportability ak yooyu noonu, mais loolu lu xóot la, duñ ci duggante. Mais inadmissibility xëy na peut-être dañ ne la ok, yow dañ leen nangul sa dugg ci dëkk bi.
Then your parole, right? Mooy ñi nga xam ne dañoo am parole. Am na ñoo xam ne tey fekkee dañu la parole, gis naa ñu dem file motion pour terminer li nga xam ne moo nekk proceedings yi ñu lay toppee si sa NTA. NTA mooy kayit boobu ñu lay jox booy dugg si dëkk bi. D'accord, fekkee yow loolu noonu file nga ko, juge bi grant la ko. Pourquoi? Parce que raison yi ngay joxe bu boobaa bokk na si ki nga xam ne moom nga takk. Fekkee Yàlla def na ñu terminer li nga xam ne moo nekk li ñu doon toppee, kooku tey mën ngaa file lu ñu tuddee a change of status, mooy changement de statut, parce que da ngaa marié wu, mën ngaa dugal green card à partir de mariage boobu noonu. Pourquoi? Parce que amul dara loo xam ne li nga toppee ci dëkk bi, parce que bu ñu terminé sa proceedings yi, yow mën nga file pour am lu ñu tuddee I-94, parce que you are parole. Dañ la parole d'abord ba nga am sa I-94. Dëkk bi boo amee sa I-94, change of status mën nga ko am, mais tant que amoo sa I-94, ñaata nit ñoo fi nekk bu ñuy dugg see ci dëkk bi, dugg si bi ak seen tur, mënuñoo am dara loolu prouvé que ne yow dugg si na ci dëkk bi. Ñooñu tey même bu ñu marié ba sonn, parce que immigration mën nga file lépp, mais ba ci càppaandaw gi boo ñëwee pour nga xam ne da ngay am sa green card, amoo fenn foo xam ne mën nga prouver sa entrée si dëkk bi wala fi nga xam ne yow xam nañ ne yow yaa ngi ci biir Amérique, kooku doo mës a am change of status, dafay métti. Donc si condition boobu kese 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 la nit koo xam ne tey marié na, ku traverse frontière bi marié wu, mais foog nga mën a jaar xëy na peut-être pour mën a am li nga xam ne moom moo nekk sa green card à partir de mariage boobu noonu. Donc day baax des fois ñuy leeral, ñu gën a dem approfondir ci détails yi pour jox nit ñi aussi explication bi nga xam ne moo gën a clair. J'espère que na répondre la question.
Voilà, mu ngoog, merci beaucoup hein, président Malick, je pense que tu es venu au bon moment.
C'est ça.
Gis nga fi mu daanelee ak coow li ni mu bare. Voilà, xam naa di président ñu bàyyi la nga noppalu rek ñu continuer.
Amul benn problème.
Voilà.
Donc maa ngi leen di sant, di leen jaajëfal bu baax. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin yaa rabbi, amiin, jërëjëf. Waaw, am na am ñu doon woote, mën nañu continuer woote. Donc kon ñu wax dafa am solo quoi.
Dafa am solo.
Oui.
Tu sais, yàgg nañ fii depuis ñu commencé di dugg ci affaire immigration. Depuis gars yi ñëw fii, ñun ñetti ñi. Amul luñ ci waxul.
Je te jure, conseil bu ne joxe nañ ko.
Amul. Léegi la gaynde di wax affaire boobu.
C'est vrai.
N'est-ce pas?
Dëgg la.
Dafa am ñoo xam ne ñi ngi woon fii, ñi ngi doon lor suñu frères yi ak sœurs yi.
Nekk ci réseaux sociaux yi Di sóob.
De fausse information. Fii lañ toog ne leen moytu leen ñooñu.
Billaahi.
Te ñooñu ñoo leen doon bindal ay asalin yoo xam ne baaxul.
Ay histoire.
Donc dab na leen tey. Ñu bëri dab na leen.
20 personnes nga defal même histoire.
Même histoire. Waxoon nañu leen ne képp koo xam ne am nga koo xam ne jaar na si border bi mu nekk sa kër, jàppal loxoom nga andi ko ASA. Mu nekk membre, mu commencé di xool topp ay këyitam.
Exact, ba pare dem jàngi ñu dugal.
Dem jàngi, amul loo lu ñu xalaatul fii, amul lu ñu waxul. Avec des exemples à l'appui.
Exactement.
N'est-ce pas?
Dëgg la.
Mu am ay groupement yoo xam ne créé nañ fii ay groupement pour xeex association bi.
Je te jure.
Ana ñu tey? Est-ce que booy ñi ngi dem si ñooñu te ñooñu ñoo leen sànq?
Oui, ay yeneen association.
C'est-à-dire C'est il faut le dire hein. Il faut le dire, ñi dëgg ko que ñu moytu, ñu ngi si situation boo xam ne c'est très critique.
Jaay fi ñu toll nii moom.
C'est critique.
Dara dara yombul quoi.
Dara yombul. Xam nga dégguñu anglais tey, bu kii ñëwee tey ay seen kër, lan la ñuy wax tey?
Te kii da leen dafa dooleel waa AIS ki fi nekk ci dëkk bi.
Carrément.
Daf leen daf leen Zaar bi moo kooku moo gën a Kooku gën a garaaw ñëpp.
Zaar bi, zaar bi, ah. Zaar bi amul kenn koo xam ne tey mun na ko weddi. Day song sa gouverneur yi ak les maires des trucs.
Il est dangereux.
Sanctuaires yi.
Il est dangereux.
Tey kii la doon menacé tey, le gouverneur de New Jersey, xam nga. C'est-à-dire
Hoffman. Hoffman la tudd quoi.
Non, mais tu sais.
Murphy.
Dama bëgg Sénégalais yi ñu déglu ñu. Xam nga, dem naa di liggéey ak waa Croix-Rouge. Booy di ma fa fekk.
C'est vrai, je me rappelle.
Tu te rappelles?
Oui.
Bu mu ñëwee ma leen di may cof si affaire yi pour que ñu def nank, ñu xam ne ñuy def, nañ dem ASA, ñu incarné ASA pour que ñu mën a nekk si yow.
Dëgg la.
Xam nga, am na ñu bëri ñu ñuy déglu, xam nañ lu baax lu ñuy wax fii nii actuellement.
Mais avant Trump di nekk président.
Mais avant Trump di nekk président, amul loo xalaatul.
Lalal nañ leen yoon ne fi ngeen fa jaaree, di ngeen mucc.
Carrément. Pour ngeen mucc.
Ngeen mucc.
Parce que gis nga dëkk bi, boo déggul anglais, Bañ na sax booy dem di utal nit ang liggéey. Ndax dëgg même actuellement nii am nañ kayit de. Mais booy dem si sa gars yi ne kii dama am ay frères yu bëgg a liggéey. Duñ leen ne est-ce que dëgg na anglais.
Mais mooy base bi.
Te am nañ kayit de. Donc loolu moo tax actuellement nii boo gisee nii liggéey difficile tuuti. Ok, ñëwuñu parce que d'habitude yow da ngay am job nga ne ah Malick lii ak lii. Wala baa ne eh fii ñu ngi joxee job. Xam nga lu ma. Mais kañ lañ ko gëj a wax fii si plateau bi? Kañ lañ ko gëj a wax?
Yàgg na, yàgg na.
Donc nañu dal. Gis nga lu xew ni xew na ba pare. Xam nga lan moo si des? Mooy.